Day tegtale ne mooy wane ne nit ki ak ajoom ci Sëñ Tuubaa wér na. Sëriñ Saalihu Mbàkke nettali na ne bis boo xam ne dañuy jàng xasiida, am lu ko ci dal, mooy mu àgg ci di jooy. Bi mu jooyee ba noppi ne sant naa Yàlla ci lii ma doon def, ci jooy yi mu doon jooy ci xasiida yi moom Sëñ Saalihu. Daal ne ndax sëñ bi kat daa am bis boo xam ne daa ñëw xaw a yéex a julli si fajar bañ koy nekk. Bi mu ñëwee ñu nodd rek, ñu liqaam, mu daal di jiite ñu julli. Bi mu jullee ba noppi daal ne xanaa jaaxle woon ngeen de ci yeexe gi. Ñu ne ko jaaxle woon nañ lool. Mu ne bi waxtu wi jot de mi ngi may fekk fa sori ci pays sa borom yi. Sa borom damaa yëkkati woon doon waxante man. Ci biir waxante gi nag damaa xamal ne may naa la képp ku aju ci yow, su faatoo day daal di texe fa saasa te dootuma seet jëfam, ku aju ci yow. Nee na bi ma ko sama borom waxee, ma ne ko ndax mën na maa xàmmee màndargam ku aju ci man, lenn ca màndarga ya? Nee na suñu borom ne ko bokk na ci liy tegtale ne ku aju ci yow, kii aju na ci yow, mooy koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida yi dana bég ba tàqalikook sa goog. Sëñ Saliou ne kon man looloo ma xamal ne aju naa ci moom. Nga xam ne moom jooy yi mu doon jooy ngir xasida yi ci la waxe la. Ca biir wax ja sax sëñ bi nee na leen ca foofa ma nekk de maa nga doon wax ña ma fa nekkal sax ne leen noddukat boobu di noddu Mor Jaxate sama noddukat baa. Fekk boobu sëñ Mor Jaxate moo doon noddu. Kon loolu tegtal la ci. Ba ca desit xasida day may nit ki yool boo xam ne jëful jëf ju na toll. Jëful jëf ju na toll. Xam nga ne jamono xat na lool ci jëf lu baax lu àgg fa sunu borom bam nangu ko. Xam nga nit ñi dañuy jàpp ne rek lu baax moom da ngay def rek mu jeex. Déedéet. Malaayka yi juróom-ñaari asamaan yi, asamaan ju ne ay malaayika nga fa. Te jëf ci saa bu agsee ci benn ci asamaan yi, dañuy seet ba xam borom jëf ji ndax kuy mooy Yàlla la, ndax kuy jëw la. Am na ñoo xam ne loolu képp la ñuy xool. Suñ gisee ne kii kat ab jëwkat la, jëf jooja foofa lay yem, du àgg. Bu weesoo asamaan soosu, am na jeneen asamaan joo xam ne bu fa demee la ñuy seet mooy ndax kii kat kuy wax lu dul dëgg la. Bu dee day wax lu dul dëgg, jëf ja du àgg, foofa la yem. Maanaam balaa jëf a àgg ci suñu borom, day xët, day bëtt juróom-ñaari asamaan yépp, ñu seet ko ba noppi, ba aji jëf ji moom set ci mbooleem bàkkaar yi ñuy seet. Ba jëf ji àggee ci Yàlla nag, Yàlla doo ko seet ndax da koy nangu wala du ko nangu. Moo tax sëñ mas naa laaj sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ku def benn bu baax suñ borom fay la ko 10. Mu ne ko waxul man faala de, man jaa la wax. Gis nga ñu bari man faala lañ koy firee. Sëñ bi ne ko waxul man faala de, man jaa la wax. Mu ne ko nun de noonu lañ ko daa firee. Sëñ bi ne ko dane ku ko andil benn bu baax mu seet ko, xool ko ba mu neex ko ba mu doy ko, fa lahu ashru amsaaliha, mu doog ko koo fay 10. Gis nga kon jëf lu baax lu Yàlla nangu lu jafe la. Jàng xasida nag moom loo ci def rek luñ nangu ba noppi la. Moo tax sëñ Mbay Siise ki may tudd nii ba mu faatoo yàggul lool. Sëñ Abibu Saaxo xam na ko, daana ko nettali lii may wax. Sëñ Mbay Siise mii daa fekke ab jataay sëñ Tuubaa julli ba noppi, Yàlla may ko sans keroog mu bokk ci sàppe su njëkk si. Nee na bi sëñ bi jullee ba ne kàccet faneetar bu ndaw bi, mooy bunt bu ndaw bi, bëgg a tàmbalee jublu ci waare, am naar bu fa nekkoon xam ne bu sëñ bi tàmbalee dana yàgg, mu bëgg sëñ bi wax ak moom, te sëñ bi bëggoon na Rasulullahi bëgg goo xam ne soo ko tuddee rek mu jëm ci yow. Nee na bi sëñ bi ubbee rek naar bi ne ko mbokki Makka ak Madina ngi lay nuyu. Sëñ bi daal di bàyyi li mu doon def lépp jëm ci moom. Ci biir wax ji naar ba wone boppam, daal di won sëñ bi ne ko lu baax lépp a ngi foofa, lu baax lépp a ngi foofa, maanaam dara desatul fii daal, lu baax lépp a ngi foofa. Bi mu ko waxee sëñ bi xaal dugg ko, mu ne ana Ibra Faal buun.
Sëñ Bay Siise nee na keroog maa ngi ci jataay bi, bi ko sëñ bi waxee am na ñu jóg, waaye sëñ bi ci fitna ji, fitna wu gi nga xam da daan gaawal tal. Nee na bi mu ko waxee laataa muy agsi sëñ bi tuddaat na ko. Laataa muy agsi mu tuddaat ko yoonu ñett, nga xam ne nee na yoonu ñetteel bi daanaka ñëpp a jóg, waaye nee na kenn nanguwut a topp, ndax ku topp ñu jël sa place. Nee na biñ jógee lañ seen Ibra Fall muy ñëw gàccoo ak kaala ci ay mbaggam. Nee na bi mu agsee sëñ bi ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko iqra waskurullaha fi ayaamin maadudatin. Mu tàmbalee jàng xasiida ak wajjahtu wajhiya daa qurbin min allaahi bi jaahi ahmada daa sawqin ilallaahi. Bi muy jàng ba agsi ci daawtukal yawma, bi ko sëñ bi waxee sax daa wàcce kaala gi, def ni sëñ bi def, daa wàcce kaala gi takk ko ci ndigg li. Bi mu jàngee ba àgg ci daawtukal yawma fil ayaami murtajiyan thawaaba man xajja bayta raziqillaahi, sëñ bi ne ko unhum, mu daal di taxaw. Sëñ bi ne ko bayit woowu de ku ko wax wenn yoon wu sell ak ku ko déglu wenn yoon wu sell ak ko xaj Màkka xumra tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Ne ko baamu ko, mu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon. Sëñ bi ne ko unhum, mu taxaw. Sëñ bi ne ko ku ko wax juróom-ñaari yoon yu sell ak ku ko déglu juróom-ñaari yoon yu sell ak ko xaj Màkka juróom-ñaari yoon, umra juróom-ñaari yoon tañ nangul ko ko, yéen a tolloo ab yoon. Daal di leen fay wàcc dugg fa. Sëñ Bay Siise mii ma wax, ba ni muy faatoo, yoor yoor gu ne dana jàng xasida yi. Bu koy jàng yi day nett li wàlla xissa bi, nga xam ne bu koy jàng danaan ana Ibra Fall buuna iqra waskurullaha fi ayaamin maadudatin, tàmbalee jàng xasida bu jàngee ba agsi ci daawatu yow ma daan ne unhu, daal di koy baam. Noonu la ko daa jànge, nga xam ne ñu bari fekk nañ ko.
تجيا صواب من حج بيت عن رازق العين عودك يوم في الأيام مرتجيا عواب من حج بيت عن رازق العين دعوتك اليوم في الأيام مرتجيا عواب من حجاب بيت راسخ الله.
Kon daa mel ne xanaa dañuy daaneel rek ndax waxtu wi taxul mu yaatu, waaye kon xasida yaa ngi noonu, liñ bëgg lépp mi ngi ci biir xasida yi, boo ci jàpp rek.
Bëggoon barkeel benn bayit boo xam Sëñ Tuubaa moo ko wax rek, mu wax ci mbooloo mi. Mën na nekk wax benn bayit. Maam lu mu wax ci xaj laa bëggoon wax benn bayit boo xamante ne Sëñ Tuubaa moo ko andi. Sëñ Tuubaa moo ne xaaju ilay andi kaabatun nusibat wa saaxibul bayti andi xat xawaa xorima. Sëñ Tuubaa nee na nañuy aj fa moom, ndaxte kaaba gi jóge na ci Màkka ñëw ci moom, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fa moom, te li nga xamante ne dafa wër Tuubaa dañ ko aar. Sëñ Tuubaa moo ko wax, moo ne xaaju ilayya andi kaabatun nusibat wa saaxibul bayti andi xat xawaa xurima.
Ok, jërëjëf. Waaw, daa ne kalla. Kon daal xasida yaa ngi noonu, jataayu xasida moom dees ca daw ak daanukat, loo ko ca daw daw rek moom faaw rek moom sàllaaw sàllaaw. Xam naa ñun ñuy wax sax ñoo ci njëkk kii. Waaye kon xasida yaa ngi noonu, Sëñ Tuubaa ngi noonu, ñu xam ne li ñuy wut lépp mi ngi ci biiram. Maanaam sëñ Bay Jaxate dane ko woon la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow, la dee fi wut nekkatul màkkaaki faasa ki xaay, fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mi Bàmba yaa di nga ñaay. Mooy lu baax lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa, amatul lu ñuy jéggaane di ko wuti faneen. Dadaa wax ne lu mbir baax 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 te déggu leen ma di ko wax,